Nit ki buy génn këram, lu muy wax? Bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala xawla wala quwwata illa billah. Bismillahi tawakkaltu ala Allah wala xawla wala quwwata illa billah. Loolu xadiisu Anas la. Yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam nee na ku ko wax, seytaane ci boppam moo naan: ah, kii kat aar nañ ko, kii moom aar nañ ko moom, waqiita wa kufiita, aar nañ la, maanaam yow moom man mënaluma la dara, ndaxte yaa ngi ci ak kaaraange. Seytaane moo koy waxal boppam, maanaam seytaane moom mooy nangu ni gañe nga ko. Lu tax? Ndax wax nga bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala xawla wala quwwata illa billah.